Lan mooy gëm Yàlla ak ku ko nekk na muy mel?
Baatu gëm lugawiyan, maanaam ci baat bi li muy tekki ci lu dul diine, mooy nga nangu ne nangam am na te gisuloo ko. Ma ñëw ne la dem naa Ndakaaru démb, nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm, nga nangu ne dem naa Ndakaaru démb mooy gëm. Bu fekkee ne ci sharia la, wax la yoo xam ne da nga koy wax ci sa lamiñ, fas ko ci sa xol, jëfe ko ci say cër. Kon bu fekkee ne wax nga ko ci sa lamiñ te fasuloo ko ci sa xol, amuloo ngëm. Boo ko waxee ci sa lamiñ, fas ko ci sa xol te jëfewoo ko itam, nee ñu ngëm gëmatul. Ngëm nag ulama yi wuute ci ndax dana yokku di wàññiku wala du yokku du wàññiku. Li nga xam ne moom la ahlu sunnati jàpp moo di dana yokku, dana wàññiku. Mu ngi yokkoo ci jëf, mu ngi wàññikoo ci bàyyi jëf. Ngëm ci li nga xam ne moo ci xaqiqa, li nga xam ne mooy secret ngëm, leer la goo xam ne suñu borom daf koy def ci xolub jaam. Nee ñu ba suñu borom bindee aadama, bind ruux yépp sol ko ci, dafa raay ndiggam wàcc ci suuf, ruux yépp rot, mu jàkkaarloo ñoom ngir bëgg a saxal aw lay ci ñoom ëllëg bu ñëwee àdduna, ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom. Bis booba la ngëm commencé, ci la juddu. Ba mu ko defee ruux Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam njëkk ne balaa xakay. Ba mu ko waxee ruux yonent yépp ak ruux yi malaayika yépp dal di tontu ne axakay, ruux yi may gëm ñëpp tontu ne axakay, mu des ruux yi ñi gëmul ñi, suñu boroom dal leen di forcé ci ismul qahaar, ñoom ñëpp ñu daal di ne balee. Suñu boroom nag ne leen fen ngeen, danaa seet li ngeen wax ndax dëgg la ci yéen wala déet. Wàcce leen nag ci kaw suuf, dugal leen ci biir yaram, sàkkal leen bànneex, jox leen xel, di seet nañuy jëfe. Képp koo ci xam ne kii ba nga ne balee dëgg la woon ci sa xol, da ngaa nangu woon, da nga jëfe li nga xam ne loolu la sharia sant, da nga gëm yonent bi ñu yónni ci yow. Képp koo xam ne nag da nga koo waxoon kërhan, maanaam ci dañ laa mënant ba nga wax ko, boo dikkee fii neneen ngay jëfe, ndax sa maddiye dana not sa rawxaaniye, ndax li nga am ci rawxaaniye néew gi mu néew, sa ngëm moo tuuti. Ngëm nag bu ñu ko waxee, bi ma nee sharia charte yooyu la ci joxe, moo di qawlun bil lisaani wa i'tiqaadun bil qalbi wa amalun bil jawaarixi. Ngëm ci boppam ba ngëm jeex, gëmuk yonante yi mooy gi ci gën a foor, mooy ngëm gi ngeen xam ne day tax nit ki janloog aras, janloog kursi, janloog ajjana, janloog safara, janloog lawhul mahfuz, janloog malaayika yi, janloog asamaan yi juróom-ñaar, janloog lépp li nga xam ne kumpa la, li ñu tuddee alamul malakut. Kooku mooy ngëm gi nga xam ne bu yemal xiyaame, bu nit ki dee dekki jëm ca pang ba, day leere ne jant bi, mooy ngëmuk yonante yi. Ngëm googu mooy ki nga xam ne ki ko am buy jéggi siraat, safara wi day bëgg a fay, ndax waaye day gaaw ba mel ne melax, ba nga xam ne ndax mat gi nga xam ne moom la ngëm gi mat. Ngëm yi nag keroog lay feeñ ci jëmm bañ mën koo comparer, mën koo misaal. Ngëm gi mu ngi tàmbalee ci seenu rawante, ki nga xam ne dafa mel ne jant, ba ci ki nga xam ne dafa mel ne weer, ba ci ki nga xam ne dafa mel ne biddiw, ba ci ki nga xam ne dafa am lu mel ne xuyantaan nekk ci kaw baaraami déem yi, bu jéggee ab jéego mu ne xuy ba mu gis fi muy teg tànkam mu daal di fay, ba ci ki nga xam ne day mel ne xalu safara woo xam ne da nga boo ko sóoree ci guddi da nga xam ne lee dara la luy niru safara, waaye du ko weesu. Am loo xam ne day ne kamaj, mooy koo xam ne kii nanguwul ci amug Yàlla dara, mooy ki li ñu tuddee nihiliste, wala dégg nga ki nga xam ne daal mooy matérialiste daal, nga xam ne daal mën nañ ne moom dàq na amug Yàlla, libre penseur la. Ñoo ñi nga xam ne amuñ ci dara dara mooy ñi nga xam ne ñooy béel ci safara, ñoo fay sax bu keroogee xam. Waaye képp koo xam ne lu toll ne peppu zarra am nga ko ci ngëm, lii loo yàgg-yàgg safara da nga génn ci sababas ramu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax daañu wax ne ngëm fi muy njëkk a walloo, fi ñuy roccee ruu gi ci boppam, ndax nit am na ay kiiraay yoo xam ne mooy waral ak texeem wala ak texee dem ci, ndax ni ñu ragalee, ragal gi ñu ragal suñu borom ak nit jaam, ragal gi ñu ragal ak mu jëm ci dëgëru ngëmam, ndax mën na dimbali ngëmam, mën na koo sot. Bu fekkee ne daf koo sot, ndax nit ki waxtu yu muy dee nga xam ne ruux mi ngi commencé di rocciku ba ay tànki, baaraami tànkam commencé sedd, xam ne bëtam yi bokk ko na jëm asamaan, nga xam ne foofu nit ki day mel ne film bu romb jaar. Su fekkee ne xaal bi nga xam ne ci la ko fekkoon, xaal bi nga xam ne ci la ko fekkoon ruuxam nga rote ca xaal boobu, bu fekkee ne dara ci loo xam ne lii luy dox digganteem ak Yàlla la, day daal di nekk kiiraay. Kiiraay loolu dafay tax mu sore Yàlla, day tax mu sore xéewal, daf koy tax a texee di. Loolu nag ñaar lekk la: benn muy ci ngëm gi, ngëm gi dafa woyof doyadi, wala muy ngëm gi Doy na, waaye dafa fase Yàlla noo xam ne l'islam, maanaam ahlu sunnati fase wuñ ko noonu, du ni nga xam ne noonu la ko yonent bi melale. Loolu bu ko defee day nekk digganteem ak boromam di kiiraay, nga xam ne day waral ëllëg mu sori boromam, wala muy koo xam ne dafa bëggoon àdduna trop, ngëmam mat na, am na gëm, ragal na Yàlla, nangu na lépp li nga xam ne yonent bi wax na ko, nangu na ko, nangu na ne nangu na bis penc ba, ba nangu fukk yooyu nga xam ne wax nañ ko yëpp. Waaye nag àdduna not na ci xolam ba nga xam ne waxtu yi muy dee lim ko fekk moo doon àdduna kese, loo xam ne dana dox digganteem ak boromam, dana lëndëmal leeru ngëmam gi ba nga xam ne bu keroogee waxtu wu kilee dana fekk nit koo xam ne texe dana ko jafe. Waaye nag lu bon bon gannaaw fekk na daal ngëm gaa nga fa, ngëm nga ci boppam dana bëree loolu ba xëy na bu demee safara it mën nañ ko mbugal ci bàmmeel ba nga xam ne yoma xiyaam jot na mu dekki, dégg tilimam jooju set, mu dem àjjana. Mën na dem itam ba nga xam ne dem na ca bisu pang ba ba jéggi siraat mucc. Waaye mu ngi aju ci rek loolu dox digganteem ak Yàlla, muy bànneex bëgg àdduna, muy fas bu fas bu mu fas te muy ñu tuddee ko bidaa, wala muy doye di doye di gu ngëm ga doye di. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne dana waral li ñu tuddee ñaawu mujj. Ñaawu mujj nag ay daraja la ci kem noonu ma ko waxee, gannaaw laaj yi dafa war a bari, du ma dugg ci détail.